Jërë ngeen jëf amee internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay biir réew, biti réew. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Mbokk yi nag, tey jotaay bi li ko waral mooy dafa am koo xamante ne rek dafa réer ay mbokkam, di woo ci turu Ngagne Ka, dëkk foofee nga xamante ne moo di ca Fass Boye depuis le 5 mai 2025. Kii ñu toogal di woo ci turu Thierno Ba, mbokk la ci moom. Ñu daal di séq ak moom waxtaan, laaj ko anam mbir mi naka la demee. Ngagne Ka kañ la réer ak ci yan anam la réeree. Mbokk yi, dinañ affiché li nga xamante ni moo di photom tamit ci image yi, ngir rek képp ku ko gis rek nga daal di woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Thierno, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Booy bi ma lay déclaré ni sama njërbaal la, parce que mu ngi réer depuis le 5 bi passé.
Le 5 ban?
Le 5 mai bi ci la déplacé woon, mais wër nañ ko partout, mais mënu ci am benn renseignement. Moo tax tey jii ñu jàpp suur après ñu ñëw fii ci yéen, ñu jàllale suñu déclaration ak sunu borom mu def ci mu feeñ daal.
Moom mi réer, Ngagne, ñaata at la am?
Jàpp naa ne 22 ans jàpp 23 ans ci la war a toll.
Mag la.
Waaw, mag la, mu ngi dëgër tuuti, te ko am jëmm la.
Macha Allah. Ci yan anam la réere?
Moom ñun dañu génnoon boobu sax, dañ ñu woot après ñu ñëw, parce que moom dafa nekk nit koo xamante ne boo ko bàyyiwul xel doo xam sax dafa am dépression, mais dafa jékki-jékki rek dem quoi.
Dafa am feebaru xel.
Waaw, dafa am feebaru xel, mais takk ko moo mën seetlu normalement doo ko xàmmee quoi. Parce que moom nit ku calme la te aussi bariwul wax, waaw, te da ko dikkal daal, mais judduwaale wu ko. Waaw, da koo dab quoi. Waaw, da koo dab.
Bi muy réer, ci yan anam la réere? Maanaam naka la demee? Da ngeen a toog ba ci yàgg gisu leen ko, wala dafa añ ba pare génn? Naka la demee ba génn kër gi?
Dañuy jékki-jékki rek après ñu dégg ne dafa déplacé wu quoi. Ci la ñu woo, après ñu ñëw topp ko, mais ñu wër ba sonn, mais amuñu ci benn renseignement.
Waaw, moom bi muy réer, kan kan ak kan la nekkaloon ca kër ga?
Yaayam fa la nekkoon, mais yaayam ñooñu moo ñu déclaré ne booy bi dafa déplacé wu, mu génn quoi. Après ci la ñu ñëw nekk wàcc ñun ñëpp ci terrain bi di ko wër, mais dañu wër ba sonn, amuñu ci benn résultat. Ñu ne dañuy ñëw fii jàllale ko ci site internet bi Thiès Info.
Yaayam lan la leen wax? Yan kàddu la mujj a wax ak moom laataa muy réer?
Yaayam moom dafa génn dem marché, après mu fekk mu déplacé wu, mu jàpp ne sax muy ci biir dëkk bi, mais à la fin bu mu ñëwaatee ba ay côté 20 heures yooyu gisu ko, mu xam ne booy bi dafa déplacé, mu topp ci tànk bi, à la fin bu mu réeree ko quoi.
Ah, kon daal yaayam bi mu génnee dem marché, moom rek moo desoon ci kër gi.
Du ñàkk ñeneen ñu nekkoon ci kër gi, mais malheureusement yooyu moom bayuma ci xel quoi.
Bàyyiwoo ci xel.
Waaw, bayuma ci xel quoi.
D'habitude ndax lii mas na ko def, ndax mas naa génn?
Non, mosul def benn sortie moom, mosul génn moom. Mosul déplacé wu, mais daana jóge foofu sax après mu ñëw ci sunu village bi, mu nekk foofu ba à la temps mu ay 15 jours, 10 jours après mu ñibbiwaat.
Fass daan na jógee Fass ñëw seen village.
Waaw, ñëw sunu village mooy Mbetet D, Mbetet D. Fa la doon ñëw quoi. Ñun xam nga ñun ay nijaayam lañu, daana ñëw ci ñun, après mu nekk foofu, mu demee ba nga xamante ne kii na, mu ñibbiwaat Fass Boye. Mais mosul génn moom.
Mosul génn.
Non.
Feebar bi ko dikkalaan, naka la daan def?
Moom bu ko dikkalaan day jékki-jékki rek di jàng ay jàngu tijaan yooyu. Moom ku taalib waa Tiwaawoon yi la quoi, da leen bëggoon trop. Mais ba muy jàng école yooyu rek la doon foyee. Même bu demee ba affaire bi dikkal ko, boo ko seetloo nii ay jàngu tijaan rek lay jàng. Waaw, moom lay cité quoi.
Kon ku ko gis mu nekk di jàng ak yooyu.
Waaw, ay jàng tijaan yooyu, ay taysir, ay affaire yooyu. Waaw, moom yooyu lay jàng quoi.
Mais su ko affaire bi dikkalee, du dóore, du xeex, du def dara.
Dóor du def benn problème. Waaw, moom day jékki-jékki rek di jàng. Waaw, mais du dóor, du def benn infraction yoo xamante ne kii na daal, du ko def moom, non.
Mais bu ko feebar bi dikkalul, am na ci lu mu daan yëngu?
Moom da doon liggéey normalement. Da doon liggéey ci maraîchage, mooy ci mbéy mi da doon liggéey. Dafa ba mu waree dugg école, dugg na école ba à la fin mu dugg ci tool yi, après di liggéey normal. Mais affaire bi jékki-jékki rek arrivé ko, def nañu le tout, def ci ay ñaan, ay affaire yooyu, mais xam nga rek suñu borom lu mu dogal ci jaam bi, ala kulli haal day am. Noonu la fa demee daal.
Depuis bi ngeen koy seet ak léegi, fan ngeen ko jot a dégg?
Bi ñu ko jotee seet ba léegi am na ñu informé, mais ñëw na Bonno Géej, mooy Mboro Géej.
Mboro.
Géej ñëw na fa, mais bi ñu fi laajte ñu ne ñu jàll na, mais dañu topp noonu ci littoral bi dem ba Konjo, am ñu jot a laaj foofu, ñu ne ñooñu gis nañu ko quoi, muy jàng ay jàngu tijaan yooyu. Mais bi ñu demee ba foofu mënatuñu xam moom exact fan la jàll quoi, parce que kër yooyu ci littoral bi dañ ko topp ba Kayaar, kër ak kër, ñuy laajte ñu ne ñoom gisuñu ko quoi. Mais ñu informé ñu ku ñu gis fale Tubaab Jalaaw jàpp yéen, ñu dem fa dans 2 jours ñu nga fa di vérifier, mais gisuñu dara quoi.
Kon daal côté yooyu ngeen ko jot a dégg.
Côté yooyu lañ ko mujjee dégg, mais dem nañu fa moom, mais amuñu ci benn résultat. Waaw, mais gisuñu ko fa daal.
Kon daal fi mu toll nii tembe ay mbokkam toogatuñu, ñëpp a ngi jóg.
Ñëpp a ngi jóg, fam bi yëpp ñu ngi jóg partout, ñu ngi wër ci zone yi yëpp, waaw, mais amaguñ ci benn renseignement. Moo tax ñu jàpp tey ñëw fi jàllale ko ci internet bi. Mais képp ko ko gis boo xamante jóge ay numéro yooyu ñu contact ñu.
Jotoon na am soxna?
Ñoo jotul woon am soxna, ñoo jotul woon am soxna.
Yow lanam nga?
Man sama njarbaal la.
D'accord, léegi dama lay bàyyi nga joxe numéro yi.
Léegi numéro yi lu ma leen di joxe nii mooy 77 814 87 24. Beneen bi ci topp muy 77 820 09 03.
Ku ko gis mu woote ci.
Ku ko gis mu woote ci. Waaw, ci numéro yooyu, waaw, ñu leen di jox noonu.
D'accord.
Waaw.
Lan ngay wax ay waajuram, ndax fi mu toll nii ñu ngi koy seet?
Waaw, ñu ngi koy seet ñoom ay waajuram moom, ñoom ñëpp ñu ngi koy seet, ñun ñëpp dañuy wàcc ci terrain bi ñuy wër ñu koy seet. Mais xam nga koo xamante ne exact mënoo xam ne fii la nekk, yorul téléphone, xam naa ne da ngay seet rek mais doo xam foo jubal. Moo tax ñu ñëw di ñaan ndimbal, après ñu ñëw fii ci Thiès Info di jàllale suñu message ak suñu déclaration. Li ci des nag dañ koy béy suñu borom.
Mais moom bu ko feebar bi daanelee du sumeeku, du def dara, day woy rek.
Boo mënul seetlu sax da nga naan kii amul benn problème, day ñëw sol ay yërëm normal, cool, toog, du am ak benn problème. Waaw, mais boo ko toogee nii di waxtaan ak moom, da ngeen di waxtaan normalement, mais boo béywul rek xel rek doo xam ne xel bi day yenn saa yi day xaw a kii quoi.
Mais amul fenn fu mas a programme dem wala ñu mas a joteel wala?
Non, amul loolu. Non, moom liggéey rek la xam. Liggéey rek la xam.
Baax na, kon ñu bàyyi la nga joxe kàddu gu mujj ci émission bi.
Kon mbokk yi, ni ngeen ko déggee rek noonu la fa demee. Képp koo xamante ne gis nga ko rek ci terrain bi, fu mu mën a nekk ci réew mi, après nga contact ci sunu numéro yi ñuy jàllale, muy 77 814 87 24. Bi ci topp muy sama rakk ji Molaka, 77 820 09 03. Boo ñu ci wootee rek incha allah di ngeen ñu jot fu mu mënti nekk. Après ñu mënoon nañu déplacé wu ñëw foofu jël si ko ci kattan sunu borom.
Macha allah, bu ngeen wootee ci numéro yi fu mu mën a nekk, ñoom ay mbokkam dinañ déplacé wu jël si ko. Di ñaan yàlla suñu borom subxanahu wa taala mi dara tawul daal di koy nit. Mbokk yi, kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax, seen mbokk seen xarit Fall Damel feggoo Saliou, jërë.